Lii ci géew bi combat la. Général Malika ak Pape Ndoye. Combat la ñoom ñaar.
Ñu nuy wax Jàmbaar Production di ay xale yu ndaw.
Gis ngeen noonu Général Malika ak Pape Ndoye, ku ci nekk samp nga nënd.
Indi feem bu bees.
Combat boobu ku ko tëgg tëgg lu neex.
Amateur yi ñëw te lamb ji amee fii ci Pikine.
Ñu ngi noonu ci géew bi, ñu ngi waaj a présentation wu ñaari mbër yi. Diggante Franc ak Sokh. Ñaari mbër yaa ngi noonu taxaw ak arbitre yi ñuy def présentation bi. Tey ci journée Jàmbaar Production bi. Diggante Franc ak Sokh. Ndeysaan, nee naa leen Pikine kenn noo yetul, ge Parcelles kenn noo yetul. Ñu ngi waaj a def présentation bi. Ñu ngi noonu ci géew bi ñoom ñaar. Léegi arbitre sifflé génn seen diggante. Ñu ngi ci géew bi ñoom ñaar. Di waaj a def présentation. Franc ngi noonu yëkkati loxo yi. Ñu ngi ci présentation bi. Waaw ndeysaan. Xoolal ma Sokh ni mu def stade bi ndeysaan. Stade bi yëpp Sokh la. Hey Sokh. Waa Pikine tey dañ laa sas. Waa kii ci géew bi di samp ndënd kalaala ci makan.
Boy Faye.
Mu ngay fecc de.
Boy Faye la.
Hey Boy Faye. Boy Faye samp na ndëndam moom it.
Boy Faye, Pape Ndoye.
Ndeysaan, lamba neex, gis ngeen loolu. Léegi arbitre sifflé diggante ñaari mbër yi, génn seen diggante. Waaw, xoolal ma li Alaaji Makan, ndeysaan, lamba neex. Li daf may fàttali ngoon nga Balla Gaye doon bëreeg Modou Lo. Pétal yaa ngi noonu ndeysaan, stade baa ngi toj. Sama xel dem na ci Balla Gaye 2 ak Modou Lo. Hey lamb, ku ko nar a yàq yàlla na nga yàqu. Franc ngi noonu ci géew bi, Sokh ngi ci géew bi, arbitre yeeg leen i woo. Waaye pétal yaa ngi toj stade bi. Hey, tey dimanche bii du yomb. Diggante François Gomis ak Sokh. Ñaari mbër yaa ngi ci géew bi. Arbitre yaa ngi waxtaan. Werentekat yi noppi noonu. Ñaari mbër yi rek a nekk ci géew bi. Hey lamb. Loolu ngeen di dégg pétal yi la.
Arbitre duñ sifflé suñu lamb ji.
Ñaari mbër yaa ngi noonu ci géew bi, ku nekk di lagg di dem. Diggante Franc ak Sokh, combat jànk la. Hey, lamba ngi nii. Diggante Franc ak Sokh. Ñoom ñaar ñi ngi noonu ci géew bi, jegante nañu ñoom ñaar. Am na lu Sokh Franc laloon digganteem ak Sokh, Sokh dindi na ko. Ñaar mbër yaa ngi noonu ci géew bi. Hey lamb. Ku gis tey ni stade bi mel xam ni aujourd'hui c'est la fête.
Li daf may fàttali promoteur bu mag ba Luc Nicolaï. Keroog la 21 diggante Balla Gaye 2 ak Modou Lo la woon. Arbitre ngi laaj ñaar ay siisam ndax pare nanu. Arbitre ngi laaj ñaari mbër yi ndax pare nanu, pare nanu. Arbitre bi sifflé diggante ñaari mbër yi. Tey dimanche 19 juin 2022 fii ci arène nationale, journée Jàmbaar Production. Sokh ngeen jàkkaar lool, Franc moo leen wan ginnaaw. Wara ba dem na këng, waxi mag dem nañ daali. Lu waay doon jaay tey mu lamb bàgg war na mbaam. Diggante Franc ak Sokh, Sokh ngeen jàkkaar lool, Franc moo leen wan ginnaaw. Diggante Pikine la ak Parcelles. Moo tax nee naa leen Pikine kon noo yeetul, waaye Parcelles kon noo yeetul. Ñaari mbëri ñu ngi leewaatoo. Sokh cokkaas na léegi. Franc cokkaas na Sokh. Ñu ngi leewaatoo ñoom ñaar. Sokh ngi dox di jëm ci o. Sokh ngi dox di jëm si ci kaw Franc. Sokh ngi xeex. Franc door na, Sokh fayu. Ñu ngi xeex ñoom ñaar. La ilaha illallah. Ne woon naa leen bis bi du yomb ndeysaan. May nuyu Alaaji Samba Ndour fa la jot Tuuba, xaritu Makande. Ñu ngi xeex, Sokh Franc daw na jël ko, daje nañu ñoom ñaar. Franc da ko doon tax, Sokh bañ. La ilaha illallah. Ñoom ñaar ña nga ca suuf. Ñu ngi bëre Franc Sokh. Sokh ngi door ci biir bi. Franc ngi door ci biir Sokh. Franc Sokh. Franc daan na Sokh. Franc daan na Sokh. La ilaha illallah.